فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam ala nabiyihi alkarim wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi nga xam ne yéenay seetaan seen bi daal Himma TV, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, tey am mbégte di àndaat ak yéen ci seen émission bi nga xamee ne mooy tontu laaj, di amee fii ci Al Himma TV ajuma gu jot, di doon émission boo xam ne ci tontu laaj yi nga xamee ne mooy rot ci seen bi. Tey jaare ci numéro bii di 77 184 92, moo xam WhatsApp nga ko envoyé wala Telegram wala SMS wala da nga envoyé sa laaj ci page bi. Fépp foo xam ne laaj bi jaar na fi ba egsi ci ñun rek, insha allahu taala danañ ci dimbalante. Tey laaj yi nag mel na ni xaw naa takku, waaye mbokk yi sàkk woon nañ ñuy jël lu ëpp juróomi laaj ngir comme que émission bi benn yoon la am ci semaine bi, ak yeneen sàkkuteef ak yeneen laabire yoo xam ne yëpp ñu ngi koy envoyé. Ñu leen sant bu baax ci ànd gi nga xam ne ànd nañ ko seen bi ak yittewoo gi ñu yittewoo mbir mi ba tax ñu di ko topp di yónnee seeni gis-gis. Kon ba loolu tax na tey ji jot nañ fi ay laaj yoo xam ne ëpp na juróomi laaj. Laaj yooyu ñu fi jot nag, ba ca jiitu, mbokk bi daa wax ne ki nga xamee ne dañu day xëdd, bi mu demee bay xëdd dégg ñuy noddu te dëggul li muy def, waaye di seen di déglu jeneen jàkk wala xeet yu mel noonu, kooku luy atteem? Ñuy wax ne nit ki nga xamee ne mi ngi xëdd di xëdd ba dégg waxtu noddu fajar jot rek, daa war a dagg li muy def. Bu fekkoon mi lekk day dagg lekk, bu fekkoon mi naan day dagg naan gi. Waaye bu fekkee ne mi ngi xëdd ba dégg ñi noddu te dëggul li muy def, mu continuer di lekk, am lu muy eggale wala dara, kooku su boobaa na xam ne ak koor bis boobu da koy fay. Waaw, su boobaa bis boobu da koy fay, ndax nit ki moom bu xasee ba egg ci waxtu woowu rek, waxtu noddu rek, bu déggee noddu gi daa war a taxaw, ndax noddu gi mooy heure bi nga xam ne bu jotee dañoo war a taxawal lekk gi. Kon bu fekkee nit ki dégg na ko te taxawut, continuer dara di lekk wala dara, su boobaa day fay bis boobu. Beneen laaj bi, mbokk mi ki yónnee woon laaj bi moo ko ba tey moo ko laaj. Dafa wax ne ki nga xamee ne day togg ci koor gi wala day jëfandikoo yuy saxaar, bu fekkee ne saxaar si da ko dugg ba jàll ci biiram nag, ndax kooram yàqu na wala déet? Waaw, bu fekkee ne saxaar soosu dafa jàll ci biiram te jàll gi mu jàll moom moo ko xeeñu ba mu jàll, moo ko jublu, moom moo ko doon xeeñtu mu jàll ci biiram, kooku su boobaa ak kooram day dagg, day yàqu ci bis boobee, waaye teewut dana fay bis bi. Bu fekkee nag jubluwu ko, nga xam ne ko saxaar si jàll na ci biiram, lu mel ne saxaar si jógee ci cin wala saxaarus cuuraay wala dara, mu jàll ci biiram te moom jubluwu ko woon, su boobaa saxaar soosee du jàll, maanaam bu boobee saxaar soosee du yàq koor ga, bis boobu du ko fay. Waaye bu fekkee saxaar su cin si wala saxaar su cuuraay la mu jàll te ba muy jàll moom moo ko jàllale, moom moo ko xenc ba mu jàll ci biiram, su boobaa koor ci bis boobu day yàqu. Bu fekkee ne ba muy jàll moom jubluwu koo jàllale, da ko dugg rek jàll wala dara, su boobaa kooram du yàqu. Borom xam-xam daa waxoon ne buxaaru xidrin wa baxuurin in wasal lil xalqi bi istinsaaqihi sawmu batal wa in yakun bi duni listinsaaxi wusuluhu fa sawmu maahu baax. Dafa waxoon ne saxaaru cin wala saxaaru cuuraay wala yooyu, bu fekkee ne nit ki da koo jàllale te ba mu koy jàllale, ba muy jàll moom moo ko xeeñ ba mu jàll, su boobaa kooram yàqu na. Bu fekkee ne dafa jàll ci biiram te moom ba muy jàll nekku ne da koo xeeñc, waaye dafa nekk loo xam ne dafa jékki-jékki rek dugg ko jàll, su boobaa kooram du yàqu. Ñetteel waa ji dafa wax ne ki nga xamee ne dafa faatu xaru, dafa faatu daal di xaru, moom dafa xaru daal di faatu, ndax des na ko denc ci ba armée jullit ñi? Waaw, bu fekkee ne dafa xaru te ba muy xaru moom xam na ne xaru lu xaraam la, waaye da koo def, maam nangu na ne xaru lu xaraam la, luñ xaraamal, waaye def na ko, kooku su boobaa dañ koy jàppee ab faasix, maanaam des na ko denc, des na ko sang, jullee ko, denc ko ci bàmmeeli jullit ñi. Comme ni nga xamee ne ki nga xamee ne nangu na ne julli lu war la, waaye nangutu julli bañ ray ko ci àtte bi lislaam, kooku su boobaa des na ko denc ci bàmmeeli jullit ñi, des na ko jullee, des na ko taxaw. Waaye nag bu fekkoon ne moom mi xaru dafa jàpp ne dafa nangu ne xaru lu dagan la, maanaam nee na xaru du lu xaraam, xaru lu dagan la, daal di xaru, su boobaa kooku des dañ koy jàppee koo xam ne daa tubbi, murtad, koo xam ne daa tubbi génn ci lislaam, nga xam ne deesu ko sangu, deesu ko julli, dañ koy suul noonu rek, duñ ko suul ci bàmmeeli jullit ñi. Laaj bi ci des, waa ji dafa wax ne Sujjóot bi nga xamee ne nit ki da koy def ngir sant, comme lu mel ne ki nga xam ne daa doon football dugal ab bi daal di sujjóot, wala ki nga xam ne dañu ko wax lu ko neex mu sujjóot, wala da doon dafa def examen daal di jàll, xool résultat yi gis ne jàll na, mu daal di sujjóot sant Yàlla bu baax ci loolu. Ndax loolu lu ci borom xam-xam yi wax? Waaw, bu dee sujjóot boobu day wax dëgg Yàlla, borom xam-xam yi am na ci ñoo xam ne ci mazhab Maalik bi ñu nekk, nga xam ne mooy mazhab bi nga xam ne moom la waa Sénégal di sukkandiku, am na ci biir mazhab bi ñoo xam ne sopp nañ ko. Maanaam sopp mooy loo xam ne boo ko defee moo gën, waaye boo ko defee dara newu ci, comme lu mel ne ay naafile yee xeer yooyu. Am na ñoo xam ne dañ koo sib. Sib mooy safaanu lu ñu sopp. Lu ñu sib mooy loo xam ne boo ko mënee def moo gën, waaye boo ko defee dara nekku ci. Waaw, biir mazhab bi am na ñoo xam ne dañ koo sopp, am na ñoo xam ne dañ koo sib. Ñi ko sopp bokk na ci ku ñuy wax Ibnu Habib ak ku ñuy wax al-Laxmi yu, ñoom ñaar ci mazhab bi lañ, ñoom dañ ko sopp. Ñeneen ci des dañ ko sib, ñoo ëpp ñi ko sib ñoo ëpp. Borom xam-xam Mauritanie bi dafa waxoon ne, ki ñu wax add al allama add dafa waxoon ne wabnu Habibin sajdata shukri istahab ka laxmi wal julli ila al kurhi dahab. Waaw, wabnu Habibin sajdata shukri istahab ka laxmi wal julli ila al kurhi dahab. Mooy ne ku ñuy wax Ibnu Habib ak ku ñuy wax Laxmi sopp nañ sujjóotub sant, sujjóot goo xam ne koy def ngir sant, waaye ñu ci ëpp dañ ko sib. Nga xam ne kon nee na ñee dañ koo sopp, ñee dañ koo sib. Waaw, nga xam ne kon nee na ñaar ñooñu dañ koo sopp, waaye ñi ci ëpp dañ koo sib, dañoo jàpp ne ñàkk gi def moo gën. Waaw, ñi ci ëpp loolu lañ wax. Kon mën na naa jàpp ci li nga xam ne moom la ñu ëpp wax, mooy ne dañ ko sib. Mbokk bi day laaj, dafa wax ne dañuy gis ñu bari ci jàkka yi buñ tardé julli si, maanaam bu ñu yeexee egsi, dañuy dox ci biir sàppe yi, ci biir nit ñi, di dem fa ñu taxaw, ndax loolu maanaam dagan na? Waaw, bu fekkee ne nit ki ci biir sàppe yi la dox, jaar ci biir kanam ñuy julli, nga xam ne jaarul ci kanam imaam, waaye ci kanam ñuy julli jaar, su boobaa loolu mu def dara nekku ci. Ndaxte nit ñi bu ñuy julli, imaam mooy nekk seen saatir. Xam nga kuy julli dañuy sàkk ci, dañuy bëgg ci moom mu teg dara ci kanam ba kenn du mën a jaar ci kanam, wala mu sës ci foo xam ne kenn du mën a jaar ci kanam. Waaye bu dee maamum nga xam ne imaam moo leen jiite, ñi imaam jiite ñoom imaam mooy nekk seen saatir, nga xam ne ku jaar seen kanam day mel ne yow maam jaaroo seen kanam daal, ndax imaam moo nekk seen saatir, nga xam ne yow mën ngaa jaar seen kanam jàll bu fekkee da ngaa jëm ci fi ngay taxaw. Loolu nag day wuuteeg bu fekkoon ne kenn rek la, maanaam kenn nit dong mooy julli ci biir jàkka ji, wala lu mel ne nga jaar sax, wala imaam sax, ba kenn dong bi julli wala imaam, su boobaa doo boo jaaree ci kanamam dañ koy tere. Waaw, kenn nit bi julli wala imaam dañuy tere nga jaar ci kanamam bu fekkee ne am nga feneen foo mën a jaar jàll. Waaye nag bu fekkee ne moom ci jëmmi boppam moo jaar foo, moo taxaw foo xam ne nit ñi dañuy jaar ci kanamam jàll, su boobaa moom bàkkaar bi ci moom lay aju, moom mi nga xam ne moom mi julli taxaw foo xam ne nit ñi dañ mën a jaar ci kanam jàll, moo xam imaam la wala kenn koy julli. Waaye bu fekkee ne dafa sës foo xamee ne kenn warut a mën a jaar ci kanam, am ku jaar ci kanam, ko ka jaar ci kanam mooy am bàkkaar. Xalil daa waxoon ne wa athima marrun lahu manduxatun wa musallin taarrada. Ki nga xamee ne day jaar ci kanam ki julli te am feneen fu mën a jaar, def na bàkkaar. Ni ko noonu ki nga xam ne day ñëw di julli taxaw foo xam ne nit ñi dañuy jaar ci kanam, moom it am na bàkkaar. Waaye bu fekkoon ne ki jaar ci kanamam jàll, moom moo ko tey jaar ci kanam te am fu mën a jaar, su boobaa ki julli moom du am bàkkaar, waaye ki jaar ci kanam moo am bàkkaar. Ki day laaj nu ñu tiime, maanaam tiim. Bu ko defee tiim, kon ñu xam ne tiim mooy wuutu jàpp bu fekkee ne nit ki dafa mënta jàpp, moo xam daa mënta jàpp ngir ne daa mun ndox mu jàppoo, wala daa mënta jàpp ngir ne daa tawat ba mënta jàpp, su boobaa day tiim. Tiim, bala ngaa mën a tiim am na ay sart yoo xam ne dañ ci sart, mooy lu mel ne amoo ndox, moo xam yooyu ay guddal la, waaye ci gàttal mooy comme que tiim la laaj rek nu ñu tiimee. Ni ñu tiimee nii la. Tiim, booy tiim da ngay ñëw ci suuf su làpp, wala nga ñëw ci aw wala xeer yoo xam ne suuf su laab wala ban wala xeer woo xam ne liggéeyuñ ko, maanaam xeer woo xam ne liggéey dugg ci, lu mel ne xeeru dënd wala xeer géej jógee ci géej wala yooyu. Xam nga xeer yooyu noonu la mel, nekkul ne loo xam ne dañ ko defar. Bu dee xeer yooyu mën nga cee tiim. Boo ci tiim, noo ci tiimee mooy da ngay jël sa ñaar loxo teg ko ci li ngay tiimee, daal di yëkkati, daal di masaa sa xar kanam ba sa xar kanam gi daj. Xar kanam bu ñu ko waxee mi ngi commencé fii nga xamee ne fi la karaw gi sax ba ci sikkim, ñëwaat ba ci sa fi sa noppi sax, nga xam ne guddaay bi mooy fi sa karaw gi sax ba ci sa sikkim bi, yaatuwaay gi mooy fi sa ñaari noppi. Nga masaa loolu lépp, maanaam ci teg bu njëkk bi da ngay teg sa ñaari loxo, daal di masaa sa xar kanam, tegaat sa ñaari loxo, daal di masaa sa loxom ndeyjoor, tàmbale ko ci biti loxo bi, masaa ko ba sa conco, demaat ba fii, daal di koy joxaan ni masaa sa loxo càmmoñ ci biti gi ba ci biir gi.
Ko defee tiim ji daal di jeex. Nga xam ne noonu la ñaari tiim moom ñaari étape la. Bu njëkk mooy da ngay teg sa loxo daal di masaa sa xar kanam, tegaat sa loxo daal di masaa sa loxom ndeyjoor bi ci tam ci biti gi ngay njëkke ba ci conco li, nga daal di wëlbatiku dugg ci biir gi ba fii xalil baaraam yi, mooy nga def ni baaraam yi, daal defaat nii, def nii, mu daal di jeex. Waaw, nga daal di dem julli ji. Te boo koy def nag, bala ngaa tiim da ngay bàyyi ba waxtu julli jot te amoo ndox nga doog a tiim, ndax boo tiimee avant julli am ndox sa tiim day yàqu. Mbokk mi daa wax ne day laaj at teb kaamil bi nga xamee ne day nekk ci téléphone, ndax maanaam nit ki yor téléphone bu am kaamil dugg ci wana dana dagan dugal ko, dugal téléphone bi ci wana. Waaw, ñu wax ne kaamil bi nga xam ne moo nekk ci téléphone bokkut ak kaamil bi nga xamee ne maanaam kaamil dëggantaan ak kaamil bi nekk ci téléphone bokkut ay at, ndax kaamil dëggantaan moom jëmmi kaamil bi dañuy tere nga laal ko te amoo njàpp, te kaamil téléphone mën nga ko gàddu génne kaamil bi di jàng te doo am njàpp. Donte jàng alxuraan moom li ci gën cee ñoŋ, gën cee rafet mooy nit ki bu koy def jàpp. Waaye kaamil boobu bi ne ci téléphone moom nit ki mën na koo laal te du jàpp, mën naa yor kaamil bi, ndax kaamil du la génneel loolu, kaamil bi par passe rek la lay génneel. Nit ki noonu mën ngaa yor téléphone bi dugg ak moom sa téléphone, dugg ak def ko sa poche, dugg ci wana, te loolu dara nekku ci. Nit ki noonu nit ki am janaba mën naa yor téléphone bi, kaamil bi nekk ci, ndaxte yorul atte kaamil dëggantaan. Waaw, yorul atte kaamil dëggantaan. Bëri na détails yoo xam ne dañ koy wax ci kaamil, waaye bu dee kaamil boobu ni ci téléphone moom ñoom ñaar yemul. Waaw, waaja wayoon, am na koo xam ne masala mi wayoon na ko, wax ne wa mushaful haatifi, waxoon ne wa mushaful haatifi kal barnaamiji laysa lahu ay wujudin xaariji is laysa yanfasilu anhu mutlaqa wal yadu la talmasu minhu alwaraqa wal haatifu alxaawi lahu bil haatifi yudaa wala yudaa bi jildi mushafi wal xirsu aqrabu li maana almushafi min mushafi alhaatifi duna janafi. Qultu wa qad ajaasa xamla almushafi lil xirsi jullu ulamaai almadhabi qad qaala fi kafaafihi naahika bihi Muhammadul mawlud al arda nabi wa jaasa xamluhu bi xirzin in yukan bima yaqiihi min azan wa hal wa in bi kaamilin xulfun wa amlul muxsari aydan lahu kal ujmi lam yuxajjari. Nga xam ne dafa way masala mi di ci leeral kaamil bi ni ci téléphone ak kaamil dëggantaan li ñu wuute, di wax ne jëmmi kaamil bi ni ci téléphone moom yor atey kaamil bi dëggantaan, di wax ne mën nga koo gàddu te doo yor njàpp ak yu bëree bëri comme liñ fi leeraloon rek. Laaj bi nga xamee ne moom la ñu tëjee, waa ji dafa wax ne ndax dagan na ci nit ki mu takk ak ndomba gu am alxuraan daal di dugg ak moom ci wana. Am nit ki nga xam ne dafa yor ndomba gu am alxuraan mu takk ko pare daal dugg ci wana, ndax dana dagan mu dugg ci wana? Waaw, bu fekkee ne takk gi mu ko takk da koo takk ci loo xam ne da ko suturaal, comme lu mel ne ndomba gi ni mu ko waxee, ndomba nga xam ne aay alxuraan yi mi ngi ci biir ndomba gi, su boobaa dugg ak moom ci wana wàññiwul dara. Waaw, ndax waxuma la aay alxuraan sax, waaye kaamil sax borom xam-xam yi bu daganal nañ ci nit ki bu ko dugalee fu suturawu foo xam ne bu ko dugalee ci wana yi ne ci wana du egsi ci kaamil bi, may nañ ko mu dugal ko ci wana, ak donte loolu waxtandiku ko moo gën. Kon rawatina ay aay alxuraan rek yoo xam ne nit ki da koo takk mu nekk ci biir ndomba, nga xam ne kon loolu moo gën a làqu, maanaam aay yi ne ci ak ndomba ñu ëw ko ci ak ndomba nit ki takk ko, loolu moo gën a làqu sax kaamil bi nga xam ne da nga koo dugal ci saag wala dara. Nga xam ne kon takk ak ndomba gu def ay alxuraan daal dugg ak moom ci wana, loolu dara nekku ci, te loolu du ko yàq boole ci, du ko toj it boole ci. Waaw, nga xam ne dagan na ci nit ki bu takkee ak ndomba goo xamee ne ay alxuraan moo ci nekk mu dugg ak moom ci wana, te loolu du ko toj. Waaw, donte nag bu ko mënee tekki ci biti dugg génne ko mu, bu ko mënee tekki ci biti moo gën, ndax donte dagan na, waaye li gën mooy yow ko man yaa ngi ko mën a wàcc ci biti rek nga di ko ci wàcc. Waaw, bu fekkee nag moom da ngaa juum dugal ko ci wana wala dara, loolu teewul dara nekku ci, comme niñ ko waxee woon rek. Kon mbokk yi, loolu mooy li nga xamee ne moo fi rotoon ci ay laaj. Di sant bu baax mbokk yi nga xamee ne ñoo ànd ak seen bi di yónnee seeni laaj, di ñaan suñ borom defal ñu lépp loo xam ne wax nañ ko fi ci ay jubale ak ay irshadaat, mu nekk loo xam ne ñun ñu koy wax ñooy jiitu ci di ko jëfe, mu nekk loo xam ne dañu ciy fay aw yiw, te sellal suñu yéene ci jëf, jëmmi jëf jiñ ko def jiñ koy def.
In uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiq illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Di wax ne it képp koo xam ne am nga laaj boo xam ne yitteel na la te mënut a xaar ajjuma ba tey, mën nga koo yónnee ci numéro boobu wala nga woote ci direct rek. Su ko defee, incha Allahu taala, danañ ci jàppalante sun kem kattan. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
لتبين.